Bu baax. Ay la ci ëpp ay fen la. Buxaari ak Muslim lañu wax la ci ëpp ay fen la.
Te moo di day xadis yooyu. Ci la ñuy tënku.
Waaw, mais
Maa ngi wax ne mbooleem lu Buxaari wax ci ay hadis ay fen la. Waaw, te 600 000 hadis la wahabi yi génne. Ñu nga léegi buur Màkka moo def décret, génne na 100 hadis yi nga xam ne moo wër te yonent bi wax ko, amul werante. La ci des yëpp ñu ngay jàpp, ñu ko am téere Buxaari ñu ngay jàpp di jàpp téere yi di ko lakk. Te maa ngi leen ko wax depuis 7 at ñu di ko weddi. Léegi nañ weddi buur Màkka parce que moo leen di financé, ñu wahabi yi moo leen jox xaalis.
Ah bon?
Waaw, loolu jeex na.
Muy
Buxaari, Muslim, Turmudi, Ibnu Maaja, ñëpp ay fenkat lañ.
Ah,
waaye loolu lañ bind. Ji nga buur Màkka ubbil, yéen ñëpp am ngeen kii.
Mais sëñ bi, li nga wax rëy na de.
Waaye demal ubbil sa téléphone.
Mais ñi aju ci Ñi tënku ci ñooñu ñëpp.
Ubbil sa téléphone.
Ñi tënku ci ñooñu ñëpp.
Waaye dama ne ubbil sa téléphone.
Fen, ay fen lépp na de.
De ba ne dama ne jëlal sa téléphone nga ubbi xool li ma la wax. Man li ma la wax nekkul sama poche, sa poche la nekk. Ubbil.
Est-ce que duñ song seen pas-pas kon? Parce que bëri nañu ci nekk.
Waaye Dama ne est-ce que fen wi fi yàgg la rek? Yonent bi ay fen la fi fekkoon ci Tawreet ak Linjiil ak leneen, mu weddi ko. Loolu rek la. Ñii liñ doon wax ay fen la. Buxaari bi muy bind affaire yi 15 ans la am, déggul sax arab, moom russe la, Tchétchène ci fii la nekk, ci Tchétchène la dëkkoon.
Mais dañu jàngal ay xadis la ñu jàngal di Buxaari moo ko solo.
Buxaara mi ngi
Ay xadis la ñu jàngal, ñaata xadis la ñu jàngal di Buxaari moo ko solo?
Waaw.
Ay borom xam-xam.
Waaw, léegi nag bu
tënku ci boobu ba léegi, ay borom xam tënku ci, nga taxaw ne ñooñu dañuy fen.
Waaw, parce que ñu ay borom xam-xam a ko wax ni ñoom ña xam ne ñoo leen gën a sut ci wàllu xam-xam, ay waa Azhar ak mboolem université islam yi ci àddina daje nañ.
Jërëjëf.
Ñu daje bind 100 hadis rek. Mooy li ma la wax, damaa bëgg bala ngaa waxati ngay jël cosaan. Jëlal sa téléphone bi, bu ko réyloo, bu ko tayale, génne ko nga def léegi Google, nga xool les hadis, les 100 hadis visés par le royaume d'Arabie Saoudite. Génne ko, génne ko.
L'Arabie saoudite a fait sa propre réforme. Les 600 000 hadiths réduire nañ ko à 100 hadiths. Parce que am na ci Buxaari sax, am na fu waxee ne yonent daf doon bugg a xaru, bind na ko. Ku jënd Saxiixul Buxaari jëndaale loolu, jàngu leen ko. Waaw, ku fen nag. Waaye nee na ko wax ne yonent bi doon waaj a xaru, kookaa fen. Waay loolu rek la, noonu rek la toll. Hadis yooyu ñu sos di sosal yonent bi di ko fen, borom gaa yi foog ne lislaam di kii la, sikkiñ bu gudd wala mbubb mu gàtt wala jigéen ju mel ni kayma. Mais déedéet, jigéen ñi mu rafetee moom Yàlla def ko rafet. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw di aj si, def nii muuru. Yonent bi ne leen muriku mbaa génn kaaba gi, muriku mbaa génn kaaba gi. Ba léegi mi ngi ci téere yi.
Hadis boobu wér na.
Dam amul benn jigéen boo xam ne ñemee ngaa muuru di wër kaaba gi mukk. Loolu dañ la wax day yàq aj. Dafay yàq aj. Waaw, comme muuruñ ca kaaba ga, fu ñuy muuroo? Marché Sandaga. Mais foofu la affaire bi ne. Voilà.
Wax ne mbooleem lu Buxaari wax ci ay hadis ay fen la. Waaw, te 600 000 hadis la wahabi yi génne. Ñi nga léegi buur Màkka moo def décret, génne na 100 hadis yi nga xam ne moo wër te yonent bi wax ko, amul werante. La ci des yëpp ñu ngay jàpp, ñu ko am téere Buxaari ñu ngay jàpp di jàpp téere yi di ko lakk. Te maa ngi leen ko wax depuis 7 at ñu di ko weddi. Léegi nag nañ weddi buur Màkka parce que moo leen di financé, ñu wahabi yi moo leen jox xaalis.
Ah bon?
Waaw, loolu jeex na.
Muy
Buxaari, Muslim, Turmudi, Ibnu Maaja, ñëpp ay fenkat lañ. Waaye loolu lañ bind. Ji nga buur Màkka ubbil, yéen ñëpp am ngeen kii.
Mais sëñ bi, li nga wax rëy na de.
Waaye demal ubbil sa téléphone.
Mais ñi aju ci Ñi tënku ci ñooñu ñëpp.
Ubbil sa téléphone.
Ñi tënku ci ñooñu ñëpp.
Waaye dama ne ubbil sa téléphone.
Fen, ay fen lépp na de.
De ba ne dama ne jëlal sa téléphone nga ubbi xool li ma la wax. Man li ma la wax nekkul sama poche, sa poche la nekk. Ubbil.
Est-ce que duñ song seen pas-pas kon? Parce que bëri nañu ci nekk.
Waaye Dama ne est-ce que fen wi fi yàgg la rek? Yonent bi ay fen la fi fekkoon ci Tawreet ak Linjiil ak leneen, mu weddi ko. Loolu rek la. Ñii liñ doon wax ay fen la. Buxaari bi muy bind affaire yi 15 ans la am, déggul sax arab, moom russe la, Tchétchène ci fii la nekk, ci Tchétchène la dëkkoon.
Mais dañu jàngal ay xadis la ñu jàngal di Buxaari moo ko solo.
Buxaara mi ngi
Ay xadis la ñu jàngal, ñaata xadis la ñu jàngal di Buxaari moo ko solo?
Waaw.
Ay borom xam-xam.
Waaw, léegi nag buñ
tënku ci boobu ba léegi, ay borom xam tënku ci, nga taxaw ne ñooñu dañuy fen.
Waaw, parce que ñu ay borom xam-xam a ko wax ni ñoom ña xam ne ñoo leen gën a sut ci wàllu xam-xam, ay waa Azhar ak mboolem université islam yi ci àddina daje nañ.
Jërëjëf.
Ñu daje bind 100 hadis rek. Mooy li ma la wax, damaa bëgg bala ngaa waxati ngay jël cosaan. Jëlal sa téléphone bi, bu ko réyloo, bu ko tayale, génne ko, nga def léegi Google, nga xool les hadis, les 100 hadis visés par le royaume d'Arabie saoudite. Génne ko, génne ko. Li ci nekk du man maa ko ci.
Yaakaar naa ne li duuf ci nag.